Premier ministre bi. Kooku nag lañuy tuddee Nabou Dash. Lan mooy waral li ni mel? Ci ay xeetu jikko la, lan la, ci ban xeetu yarin la, wala ci ñàkk xam la? Loolu yëpp des na ci dikk yaatal ko. Waaye laata loolu dañuy dem déglu Moussa Dia. Moom nag mu ngi wooye boppam Cheikh Moussa Dia. Il paraît que ab yàlla yàlla la, wala bokk ci ni mu tuddee boppam. Mën naa am ñi itam ci beneen kuréel la bokk, waaye daal Cheikh Moussa Dia mi wala Moussa Dia mi, li mu wax jéggi na dayoo. Dañuy dem ñu déglu ko attentivement, ñu dellusiwaat ci jotaay bi, bàyyi oustaz mu daal di koy faram fàccendoo ak ñu.
Dallu sanga gën Baqara ba Naas, maa ko wax fii dunya wa uxra. Pour gis nga loolu baax na. Loolu danaa ci denc benn pion. Pion boobu keroog yowmal xiyaam laa koy dawal. Su Yàlla taxawee war a xàtte jàmm, billaahi wallaahi wa talla, nit ñi dañ foog ne damay kaf. Danaa ko ne Yàlla xaar ma ba mu ne teg, ma ne ko dafa am lu ma waxoon, nit ñi de ko ŋañ-ŋañee, foog ne dama ci ragal. Yow Yàlla, yow su fekkee yaa liggéey Baqara ak Naasi, su ma dallu sëriñ waa ko gën. Réglé loolu wala nga leem dossier bi teg door a xatte jàmm. Billaahi wallaahi tallaay, danaa ko rukki Yàlla ëllëg. Nit ñi dañ foog ne damay kaf, te li ma wax maa ko wax fii, maa ko wax fa ñu jëm, te maa ko wax kulluhin. Adduna bi nañ ma dégg, arrière ma, dawuma, randtuuma. Man kenn du ma tiital, man kenn du ma xoqatal, man Cheikh Moussa Diagne. Billaahi wallaahi tallaay. Kon nañ bokk dal jàmm te dem. Suñuy demit nañ ànd ak compre, sangu leen ba set, sol leen lu
Tu vas rester dehors. Rien.
Voilà, kooku mooy Cheikh Moussa Dia. Moom nag li mu wax doy na waar lool oustaz. Nee na xawma dallu sëriñam ba moo gën. Te man li ma jaaxal mooy bu dee dafay référé wu ci Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa da daan jël kaamil bi teg ko ci kaw lalu wurus wu rafet, lal wu rafet sax, di ko parfum, parfum yu seer, te nan ko yaa kitaabal karim, waaw, di ko tagg teg ci.
Anta habibi Wa xalili.
wa xalili.
Yow téere Yàlla bi, yaay sama soppe. Nee na téere Yàlla bi mooy sama xarit, fu ma toll moom lay àndal.
Mooy docteuram itam.
Waaw, mooy docteuram, mooy tabibam, mooy docteuram. Te naka jekk nag alquran docteur la. Waaw, wa nunazzilu min alqurani maa huwa shifaun wa rahma.
Moom mu ne huwa shifaun. Sëñ Tuubaa delluwaat ci Jazbul Xulub ne fihi shifa min kulli daa.
Wallahi shifaun min kulli daa.
Man alay ihtamada.
Mu ngoog.
Abaahu turida. Kon daa mel waa ji war nañu
Kon shifa la min kulli daa. Alquran
yëpp day faj.
Waa ji daal waxam ji ëpp na. Dëgg dëgg seen alin. Buñ bëggee dégg dëgg rek, waxam ji ëpp na. Waxam ji ëpp na. Kii li mu wax, maanaam Iblis musta wax lu ni mel. Yaa ngi may dégg?
Iblis ci boppam.
Ma ni Iblis ci boppam musta wax lu ni mel.
Iblis de ko rek.
Firawna musta wax lu ni mel. Firawna lu muy kàccoor kàccoor, waxam ji rëyoon na lool. Waaye waxul lu ni mel. Ndax waa ji dafa jël sunu borom doya dal ko.
Dàll de la jël.
Daal lu ya, maanaam man sama dàll moo gën a suufee alquran. Te alquran sifatun min sifatillahi, maanaam melokaan la ci melokaanu Yàlla yi.
Ay waay ji nga jël melokaanu Yàlla di ko.
Mu jël melokaanu Yàlla di ko nduróoleeg dàll, maanaam moom la gën a suufe ci nit. La gën a suufe, waxul sama tànk, waxul sama bopp, waxul sama nopp, dàll la wax, dàll, dàll. Maanaam doya dal la al, maanaam moom dèjà moom daanaka gëmul alquran. Ndax boo déggee ci ay waxam danan la alquran la ca nekk lépp du dëgg, nangam nangam. Maanaam waxam ji moom Iblis waxul li ni mel. Ndax Iblis sax keroog bi nga xamee ni Firawna nee na ana rabbukumul a'la, boo demee ci téere bu ñu tuddee Nuzhatul Majalis, keroog bi nga xamee ni Firawna dafa wax ni man maay seen yàlla ju mag ji, Iblis daf ko fekk ci piscine muy sangu. Moom Firawna piscine am mu dugg di sangu, Iblis fekk ko fa, jël yat caw ko ko, génne ko piscine bi, caw ko ay yar. Li ma la wax mu ngi ci Nuzhatul Majalis, téere la. Mu jël ay yar caw ko ko. Firawna ni ko lan laa def, lan laa def Iblis, baal ma, bàyyi ma. Mu ni ko li nga wax dafa ëpp yow Firawna.
Ndax li mu ne ana rab.
Ndax li mu wootee ni moom man may yàlla ju mag ji. Firawna ni ko waa teema delluwaat boog ci wax ji, teema cee dellu ginnaaw, def taraajo, mooy ma dellu ginnaaw, tuub wax ji. Iblis ni ko wax nga ko ba pare, bàyyil mu wëy, waaye li nga wax ëpp na de.
Kon Iblis xam na dayoo Yàlla.
Kon Iblis xam na doy Yàlla. Iblis jaamu na Yàlla 40 000 ans, 40 000 ans, 40,000 at la jaamu suñu borom subhanahu wa taala. Boo demee ci asamaan yi, asamaan bu ne am na nu ko fa tuddee, waaye ci lawxul mahfuz fa leen ko tuddee Iblis nag. Looloo tax al Iblis ay yaisa min rahmatillahi, mooy ku nu soril ci yërmande Yàlla. Léegi nag waxam ji mu wax, Iblis sañu koo wax. Firawna waxam ja rëyoon na, waaye moom wax ji mu wax moo gën a rëy waxu Firawna ja, ndax dafa wax ni sama dàll moo gën Alquran.
Sama dàllu sëriñ.
Sama dàllu sëriñ, sama dàllu sëriñ moo gën Alquran. Waxam ji rëy na trop. Waxam ji rëy na trop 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 trop. Yal na nu Yàlla jéggal ci déglu gi nu ko déglu. Yal na nu Yàlla jéggal ci déglu gi nu ko dégg. Lii nag moom képp koy jullit war na ko naqarlu te xam ne nag wax ji rëy na. Bi ci topp mooy mu ngi fowee Alquran, ndax yàgg na koo fowe nag, yàgg na koo fowe.
Moom waa ji.
Ndeysaan, dégg naa benn imam, ndeysaan, su ma juumul Tuubaa la dëkk, wax na ci, wax dénoncé ko, macha Allah, wax ni yàgg na foowee li nga xam ni mooy Alquran ji. Tey nag daa gën a wax lu ëpp rek, waaye yàgg naa wax lu ëpp, yàgg na foowee Alquran ji. Alquran nag nu ngi koy foowee ci jamono ji nu toll, nu toog di ko seetaan. Waaye nag lu yonent bi waxoon rek, dinañ dem ba jamono ñëw suñ borom dina yëkkatiwaat Alquran, yóbbu ko, bind mi rek moo fi des. La imaam al Ahdari waxoon ni lam yabqa min diinin siwa ismuhu wala min alqurani siwa rasmuhu. Nee na dinañ dem ba diine tur wi rek moo fi ne, waaye nga gis ku pratique diine na diine waxee, na ko Yàlla jàngale, dootoo ko gis. Waaye mu ne Alquran itam bind bi rek moo fi ne, waaye suñ borom dafay yëkkati li nga xam ne mooy baatin ba, mooy secret ba. Daa mel ni ci jamono jooju lan toll nag. Bu nu demee bay ñàkk teggee Alquran, di ñàkk teggin sunu borom subhanahu wa taala, nga xam ne Alquran kalaamullahi, waxu Yàlla la ju Yàlla wàccee ci nu mu tuddati, wàccee ko ci yonent Yàlla Muhammad. Waaw, boo demee ci Shaatibiya, boo demee ca sharxa ba, ma nga naan la Alquran huwa kalaamullahi almujizu almunzilu ala nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi wasitati Jibrila almanqula ilayna bi tawaturin almutaabadu bi tilawati almabduu bilfatihati walmaxtuumi bi surati nnaas. Loolu mooy lan? Dafa ne Alquran waxu Yàlla la, Alquran du mbindeef. Ndax foofu am na werante ci ñi nga xam ni mooy ahlul kalaam ak ñi nga xam ni mooy ahlu sunna. Waaw, tabarakallahu. Waaye li wér te wér mooy Alquran wax la ju bawoo ci Yàlla, wax joo xam ne mujiz la, dafa ñëw lottal mboolem luy albashar. Ña amoon fasaaxa, gënoon a fasaaxawu, xam ne ni Alquran dafa ñëw lottal leen ci seen fasaaga, ndax xam ne ni lii nit mënu koo wax, jinne mënu koo wax, ci Yàlla rek la mën a jóge. Moo tax bëri na koo xam ni ba bëri na sax ay jinne yoo xam ni tuub neen ci dégg gi nu dégg ba kàddu Alquran. Bëri na koo xam ni ci arab yi bëri nañu woon ñu fasaaxa, gëmunu woon yonent bi, waaye bi Alquran wàccee ci leen ko gëm, ndax xam ne ni wax ji mënta jóge ci lu dul Yàlla. Léegi nag ci Yàlla rek la mën a jóge. Wax la yoo xam ni mu ngi bawoo ci nu wàcce ko ci yonent Yàlla Muhammad. Jibril ca la jóge woon, ci Jibril la jóge, moo nekkoon waasita bi doon ko wàccee ci yonent Yàlla Muhammad. Ñii ni ma ngi ko doon jëlee ci borom bi, ñii ni déedéet, lawxul mahfuz. Loolu moo gën a wér nag. Daan na ko jëlee lawxul mahfuz, tabarakallahu, wàcce ko baytul izza, di ko jëlee baytul izza di ko wàcce ci yonent Yàlla Muhammad. Am nu wax ni léegi nag nan la Alquran def ba wàcc ci ñun?
Waaw.
Nu wax ni Alquran dañ koo toxal ci ñun bi tawaaturin. Dafa am lu ñu tuddee xadisu tawaatur. Ndax boo demee ci Talaatul Anwaar moo lay jàngal xeetu xadis yi. Waaw, tabaarakallah, am na musalsal, mu an yooyu noonu, xadisul mawduu, xeetu xadis yi saxiix, tabarakallahu. Tawaatur mooy mbooloo mu bari noo ko solo jëlee ko ci yonent Yàlla Muhammad. Léegi Alquran rek, almutaabadu bi tilawati, Alquran rek moo am dayoy nga di ko jàng moom Alquran, benn xaraf boo jàng suñ borom bindal la ca tiyaaba.
Macha Allah.
Léegi nag Alquran moomu sell gi mu sell, nu tijjee ko Fatiha, tëjee ko Suratu Naasi, mu sell lool, jóge ci borom bi, wàcc ci ku sell, wàcc ci gu gën. Aw nit taxaw naan Alquran sama dàllu sëriñ moo ko gën. Waa kooku nun ko war a def? Damay laaj, kooku nan lañ ko war a def?
Procureur war na cee wax.
Procureur rek ku ci mën a wax na ci wax, na ci kilifa yi génn wax. Am na, alhamdulilah nag, am na ñu taxaw di ci wax. Tabarakallahu, am na ñu taxaw ni ci wax, waaye des na nag kii dañ ko war a.